Ndax dañuy xam ne nit bu wéradee, jaamu Yàlla du ko yomb. Te Sëñ Souhaïbou day koo xamante ni da doon dox ci sunna, te doomu aadama yi am nañ ak càggante goo xamante bi maanaam ak wéradi day yomb dugg ci ñoom. Moo tax boo yëree ci téereem bi, ci Xurratu Ayni bi, da ngay gis ne dafa wax ne bokk na ci liy sabab gudd fan. Moom Sëriñ Souhaïbou mooy wax, nee na bokk na ci liy sabab gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaan Yàlla saa su ne, boole ci itam di sàmm sa wér gu yaram. Waxi nit yooyu mu wax, comme émission bi émission nit ku nite la, xoolal waxi nit kii nga xamante bi mooy Sëriñ Souhaïbou, waxi nit kii mu wax, mu ne bokk na ci liy sabab gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaan Yàlla saa su ne, boole ci itam di sàmm sa wér gu yaram. Sàmm sa wér gu yaram ci jaamu Yàlla la bokk. Moom Sëriñ Souhaïbou moo wax. Moom Sëriñ Souhaïbou daal di wax ne am na ca docteur yu njëkk ya ku ca dénkoon doomam ne ko boo defee lii ma lay wax doo wopp lu dul woppi dee. Mu ne ko am na ci docteur yu njëkk ya koo xam ne da caa dénkan doomam ne ko soo defee lii ma lay digal doo wopp lu dul woppi dee. Dee amul kenn ku ko mën a saafara, waaye bépp wopp bu dikk rek sunu borom joxe ne nes koy saafara. Sëñ Souhaïbou nag mooy wax. Mu ne ko lii ma lay wax boo ko defee doo wopp lu dul woppi dee. Loolu nag moo di lii da ko ne bu lekk mukk te la nga lekkan reesul. Alioune, xool waxi nit yooyu. Mu ne bu lekk mukk te li nga lekkan reesul. Bari na ñoo xamante bi foo leen fekk seen biir bi naan deng rek, deng rek, sekkeen yi ak jaween yi.
Waaw, sama mbokk yooyu.
Waaw, sa mbokk yooyu, foo leen fekk seen biir bi deng lay def. Te boo demee ci docteur yu mag yi dañuy wax ne biir ñetti étape la. Waaye xoolal Sëñ Souhaïbou ni mu bàyyee xel loolu. Mu ne docteur yi dañuy wax ne da ngay lekk lu yam, bàyyi xel naan gi, bàyyi xel ngelaw li. Nit boo bàyyee étape bu ñett yooyu ci lekk, doo am wér di yaram. Mooy lekk ba yëg ne yaa ngi waaj a suur nga bàyyi, yëg ne yaa ngi waaj a suur, paa nga suur.
Yëg ni yaa ngi waaj.
Waaw, xam nga ñaari.
Mais loolu yéeme na de. Mais nan ngay yéegee nii fi mu toll nii yaa ngi waaj a suur? Xam nga boo tiimee lu baax moom, surtout aw yàpp.
Yaa ngi ci émission nit ku
Waaw, nit ku nite, mais tamit dama bëgg nit ku ñi nekk nit tamit xam, maanaam boo demee bay waaj a suur noonu la, loolu nan lañ ko mën a expliquer? Waaw.
Waaw, ni ngay no boo xamee ne yaa ngi waaj a suur, yaa ngi koy xamee ci li nga lekk bari na. Xam nga xelay suur, biir du suur. Xel mooy suur waaye biir du suur.
Kon xel mi mooy yëg ni yaa ngi waaj a suur.
Xel mi mooy xam ne.
Biir bi moom du yëg ni yaa ngi waaj.
Biir bi maanaam pour mu yëg ko day jafe. Parce que doomu aadama dafa doy war. Kon boo demee ne yaa ngi waaja, xel mi moo la koy wax nga bàyyi. Ngir lan? Ngir da nga am noyyi gu war a génn ci sa biir pour génn ci biti. Benn, da nga am ndox moo war a jël naan ko ak yeneen yu sew sewaan ya. Kon boo lekkee ba dem ba xam ne yaa ngi waaj a suur, bàyyil. Moo tax Sëñ Souhaïbou ne ko bu lekk mukk te la nga lekkoon reesul. Mu ne ko bu lekk mukk te la nga lekk aussi reesul. Ne ko bul dox ba sonn, parce que dox ba sonn tam baaxul. Dox ba sonn baaxul. Maanaam koo xam ne foo ko fekk day dox ba sonn, day indi gaaw a dee. Waaw, dox baax na waaye dafa am yemuwaay. Parce que lépp Bu ëpp, lépp lu ëpp rek lor borom.
maanaam bu mu ëpp daal.
Moo tax boo gisee Sëñ Souhaïbou dafa indi leeral bi, dafa wax ne am na ci docteur yu njëkk ya ku ca dénk doomam ne ko boo defee lii ma lay wax doo wopp lu dul wopp dee. Daan ne ko nag loolu nag moo di da ko ne bul lekk mukk te la nga lekkan reesul, ne ko bul dox ba sonn, ne ko bul denc nag jigéen ju màggat.
Waaw, loolu moom, loolu tamit moom beneen affaire la.
Jigéen ju màggat, xale bu ndaw du ko takk. Jigéen ju màggat mooy lan? Mooy ku am 30 at denc ku am 70 at wala ku denc 50 at.
Loolu est-ce que mi ngi amati ba léegi, Alaaji?
Waaw, waaye moom mooy jàngale.
Loolu day indi gaaw a dee, parce que ñaari deret yi ànduñu, day indi gaaw a dee ca ku góor ka. Sëy boobu moom lay wax, mu ne bu fekkee da ngaa bëgg wér-gu-yaram, moytul denc jigéen ju màggat, bul denc jigéen ju màggat. Ne ko nag bul bal jaxasoog jigéen. Bal jaxasoog jigéen mooy lan? Nga jàpp foofu li mu fi wax mooy rapport sexuel bu bari. Góor warul bari rapport sexuel bu bari, baaxul, day indi jafe-jafe ci yaram bi, da koy gaaw a màggatal, da koy indi problème.
Maanaam feebar da lay indil feebar daal.
Da lay indil feebar. Fu ñu la fekk rek yaa ngi jaxasoog jigéen, mooy rapport sexuel. Ñoom seen i tegge na bari ba tax du duñ leeral loola. Waaye rapport sexuel moo tax mu ne bul bari jaxasoog jigéen lu bari. Jaxasoog jigéen lu bari dafay indi gàllankoor ci ku góor. Kon sëy xamee na sa mu diggu doomu. Diggu doomu mooy lan? Mooy semaine bu nekk nga mën caa def ñetti yoon wala ñaari yoon wala benn yoon.
Maanaam daal su fekkee mën nga téye sa bopp, mën nga def benn, boo xawee bëgg def ñaar. Ñett yi daal bu ko wees.
Waaw, ak it waxuñu la ci guddi gi tam nga sëy ci ñetti yoon, waxuñu nga sëy ci ñaari yoon, benn yoon par bis, benn guddi gu nekk boo ci mënee sëy benn yoon. Moo gën ci wér gi. Xam nga wàllu wér la ñuy wax, lii tax nga am wér. Waxee su na yow ngay def la la neex, waaye li tax nit ki doon nit koo xamante bi maanaam ku am ak wér la te yàgg ci wér gi, moom lay leeral nii. Mu ne ko moo tax mu ne bul bari jaxasoog jigéen, rapport moo te booy jaxasoog jigéen itam, booy dem bay jaxasoog sa soxna, bul xiif di jaxasoog moom. Moom suñ sooy mooy wax, nee na booy dem bay jaxasoog soxna si, bul wóor na xiif nga ba pare ngay jaxasoog moom.
Moom war ngaa lekk ba yëg ni yaa ngi waaj suur.
Waaw, war naa am lu nekk sa biir bi, waaye tamit bu regg ba mu ëpp.
War ngaa lekk tamit.
Parce que daf laa wax ne na nga équilibré jamono ji nga xamante bi yaa ngi dem di jaxasoog soxna si, xiifaay bi bu mu am, waaye suur këll bi tam bu mu am. Parce que lu ci nekk boo xiifee di jaxasoog moom baaxul, da lay indi gaaw a dee. Soo reggee ba ëpp di jaxasoog moom da lay indi gaaw a dee. Kon gis nga ko équilibré. Ne ko itam bul naan ndox mu sedd ca ginnaaw jaxasoo ba. Waaw, maanaam nit koo xam ne dafa jaxasoo sa soxna ba noppi, wëlbati ku génn ca dem ca frigo ba, génn ci ndox mu sedd guy naan ba sa biir na dang, sëriñ soxna mi ngi koy aaye.
Mais damaa dégg tamit ni boo maanaam ku def rapport sexuel ba pare naan ndox baax na ci moom.
Waaye ban ndox? Ok waay, dëgg la, ndax naanal ndox mu digg doomu, bu mu sedd guy, waaye bu na tolloo rek. Tàng gi sax moo gën ndox moo xam ni jógewut ci frigo, ndoxum robinet direct bi moo tane nga jël ndox moo xam ne dafa sedd. Sëriñ Soñ loolu lay wax, nee na bul naan ndox mu sedd ci ginnaaw jaxasoo ba. Moom itam ay bis gu nekk, moom sëriñ Soñ mu ngi wax ay bis gu nekk, mooy semaine bu nekk na nga fexee nandulu.
Nandul lan mooy nandul?
Waaw góor, nandulu mooy vider biir bi, fexe ba sa biir daw. Nga toog benn bis boo xam ne da ngay lekk loo xamante bi day dawal biir bi, ñam wa nga xamante ne bii reesul mu ànd ak daw ba génn. Nandul mooy comme misaalum oto bu ñu vidé, comme yow dawalkat nga te am nga oto ba pare di ko.
Amin amin.
Waaw. Léegi kon vidage boobu nga xam ne oto bi daf koy soxla ci nangami weer yu nekk, waaye moom doomu aadama bi semaine bu nekk na ci tànn bis boo xamante bi du génn këram, mu fexe ba nandulu. Waaye nag nandulu nag waxee lu la neex nga nanduloo, nandulu dafa am ay sart.
Fii moom gars yi bu ñuy ba daw, mais noo mën a def ba sa biir daw, souvent gars yi dañuy jënd ay meew di naan di bëgg a lâché wu affaire yooyu. Mais est-ce que dafa am nandal boo xam si tamit moom la ci sëriñ bi jubloo?
Waaw, fa laa jëm. Xam nga nandulu nekkul nu mu la neexee ngay nanduloo, parce que boo demee ci nandal bi nga xam ne moo gën a dal xel, li ñuy wax lay duur ak daqaar lay doon. Lay duur ak daqaar, daqaar bi ñëpp lay doon, lay duur bi kudd. Su fekkee sungu si nga am, da ngay tàngal lu toll ci litre ndox ba mu tàng, Fekk ji daqaar ji ak lay duur bi nga tëj, bàyyi ba mu sedd, nga segg ko, naan ko suba teel. Noonu la ñuy nanduloo. Su xam su la wóoree ne demoo fenn, boo demee bay dem fenn nag, boo sangoo rek mu daal di fermé wu. Waaw, parce que lay dur la. Waaw, lay duur, maanaam nandulu boobu amul loraange. Heure boo demee aajo la, maanaam da ngaa am aajo juñ la wax te mënoo ñàkk dem, saa boo tooyalee sa yaram rek daal di fermé wu, wala nga naan ndox mu sedd mu daal di tëju. Am na nandulu yoo xamante bi nag boo ko jëlee da nga bëgg a mu arrêté te du arrêté, te bu waa kër docteur na si fekk. Kon nandulu, waaw, mooy def nanduloo nam la neexee. Kon nandulu dafa am ay sart, am yoon. Moo tax suñu bi ne ay bis gu nekk, semaine bu nekk na nga nandulu. Nandulu mooy jël luy dawloo sa biir, waaye ci anam bii mën a ko waxee. Ne ko saa soo yëgee ne bëgg ngaa doxi aajo tam, moom suñu soñ bu nee na saa boo yëgee ne bëgg ngaa doxi aajo rikk, waay bu ko téyee, bu ci am kersa di téye ko di ko naj ba keroog dara di la ca fekk. Nee na heure boo yëgee ne bëgg ngaa doxi aajo, aajo mooy lan? Mooy bëgg a dem gaanawaay, bëgg a tuur ndox. Nee na bul am kersaak jóg dem ci wanag wa, dugg génn fa loola.
Maanaam daal bañ a am kersa. Dem naa kër El Hadj Malick Guèye, bëgg a dugg ci douche bi am kersa, war a bëgg a dem gaanuwaay am kersa téye ko, nee na loolu mën na laa lor.
Fii day lore. Boo demee ci
Te dafa am ay nit ñoo xam dañu am kersa boobu.
Am na ñoo xamante bi buñ jóge woon tey jii Ndakaaru dem ci dëkk àll ba def fa 7 fan, mënuñoo téye seen cabinet ba keroog ñu ñibbisiwaat ci kër gi. Loolu li koy indi mooy, xam nga, doomu aadama lépp xel la. Nit bu bëggula cabinet du cabinet. Te loolu nag yàq-yàq ba muy def ci biir bi moo gën a garaaw. Moo tax mënu la téem saw baaxu ci naq bi, day sos jàngoro ci biir. Téye cabinet baaxu ci biir bi, day sos jàngoro ci biir. Moom suñu sooy mooy wax mu ne moo tax mu ne ay maanaam saa soo yëgee ne bëgg ngaa doxi aajo wala saw ak lu mën doom, na nga dem doxi ko te bañ koo téye. Daan na nag ngir téye ga nag dana sabab jàngoro yu bari. Dëgg la, téye googee nga koy téye bañ koo génnee dana sos jàngoro yu bari ci yow mi nga xamante bi yaa ko téye. Moo xam kersak moo la téye ak lu mën doon, waaye loolu boo ko bàyyiwul dana indi feebar ci yow. Ndax boo xoolee suñ mbokk yi japonais yi, dañuy wax ne feebarub dee mi ngi tàmbalee ci biir. Biir bu jagee nit ki jag, bu jagee duwul, bu jagadee nag nit ki léppam jagadi. Doomu aadama biir mooy wér, nit ki wér, wéradi na nit ki wéradi na. Kon sàmmonteeg biir lu am solo la. Te itam biir loo ciy dugal nay loo xam, parce que du magasin boo xamante bi loo neex dugal ci, loo neex génn ca. Kon settantal ci li ngay dugal sa biir am na solo. Moo tam suñu soxna ba tey mooy wax bu lekk caatu meññet. Question boobu la yow laa koy laaj: caatu meññet mooy lan?
Caatu meññet, maanaam nga fekk mango, pour man mango bu ñoragul nga lekk ko.
Waaw, ba tey des na. Waaw góor, caatu meññet mooy boo xoolee garab yi dafa am ñetti façon garab yoo xamante bi, xeeti garab yu bari sax am na bu garab yoo xamante bi danañ ñor rat, ñoraat rat, ñoraat rat. Rat mooy ñor ñu récolté, mu tàmbali meññaat, ñu récolté, mu tàmbali meññaat, ñu récolté, ba ca dernier meññet ba. Boobu lay wax caatu meññet. Boobu baaxut. Te bari waa na ñoo xamante bi ñi ngi lekk meññet moo xam ne caatu meññet la, mu sos ci ñoom feebar. Suñu soo mi ngi koy aaye, nee na kon moytul di lekk caatum meññet. Daal ne nag bu lekk seel yu wow. Moom suñu soo mu ngi koy aaye. Seel yu wow mooy lan? Lan mooy seel?
Seel mooy ay tabaski yi gars yi dañuy dagg yàpp yi di ko weer.
Góor waay.
Boobu moom xam naa ko, ah, boobu moom xam naa ko ci Babacar.
Seel, loolu nga ko waxee noonu la. Mbokki cekkeen yi ñooy faral bu Tabaski jotee dañuy jël yàpp wi weer ko ci jant wi ba mu wow koŋ, ñu wëlbati ko nag di ko lekk. Loolu dafay indi problème mu biir. Suñu soxna mi ngi koy aaye ci téere bi, nee na bul moytul di lekk seel yu wow, parce que seel yu wow bu fekkentee rek mën na laa def biir boo xamante bi da nga bëgg cabinet mu të ak yeneen ak yeneen, waaye moytu ko. Sëriñ Soxna ba tey mi ngi wax ne wépp ñam woo xam ne mënee su koo sàqami ba mu mokk, bu ko wann. Wépp ñam woo xamante bi mënee su koo sàqami ba mu mokk, Bu ko wann. Wépp ñam woo xamante ni bii mënee su koo sàq mi ba mu mokk, bu ko wann. Moom sëñ sooy mooy wax, nee na wépp ñam woo xamante ni mënee su koo sàq mi ba mu mokk, bu ko wann, ndax lépp loo xamante ni bëñ yi mënu koo mokkal, boo ko wannee rek musiba am. Xoolal yow yëfi nit.
Yëfi nit la de, téere bi moom xam naa yëfi nit rek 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 moo ci
rek la wax. Nga gis ne kon doomu aadama yi kon ndeke kon bëñ bi la ko suñu borom joxee dagg la ak yëy, waaye li nga peese gauche peese ko droite, yóbbuwaat gauche yóbbuwaat droite, mokkul yàbbil teg suuf, looloo yëfi nit.
Mooy yëfi nit de.
Waaw.
Bu dee sekkee ni nag moom wala gars yi bëgg affaire yi di comme nee nañ mokkul ci gémmiñ gi, xëy na bu jàllee ci biir mokk.
Su ko defee nag boo ko waraxee, warax mooy wan, mu daal di nag sos jàngoro ci biir, ndax estomac ba da nga koy indi problème, ndax estomac lu mokkul lay gaaw a reesal, waaye bu mokkul nga dugal ko ci biir ba nag problème commencé am foofu, parce que bu yàggee foofu benn étape bi te estomac bi mënu koo liggéey ba nam ba mu tas, kon foofee bu fa yàggee nag dafay sos dara. Moo tax mu wax la na lépp loo xam ne yaa ngi koy sàqami mënta mokk rek, waaye bu ko wan. Boo demee ci mala yi sax da ngay gis ñuy yëy dara ba yàgg mënuñu koo sàqami, ñu daal koy yàbbi. Jéem mala mooy def loolu, kon estomac doomu adama. Daan ne ko nag bul boolee soow ak nen ak jën ci benn jotaay nga lekk ko. Moom sëñ sooy mooy wax, nee na bul boole soow lekk, ñu teg ca, nga teg ca nen, tegaat ca jën. Nee na ñett ci benn jotaay ci benn waxtu ëpp naa boole. Nee na lenn loo ci lekk na nga nëg ba mu rees nga soog a lekkaat la ci des. Xoolal yëfi nit yooyu. Léegi kon boo duggee ci xew yi, xool toggin yi nii, façon yi nii toggee, nga xam ne ñetti éléments yow wóor na yow gis nga ko, nga xam ne dañ ko boole ci benn xew. Nit ki ba muy jógee këram mu ñëw ak wér, bi mu ñëwee ci xew woowu toog une semaine am ak wéradi, lee koy sos. Moo tax mu ne bul boolee nen, soow ak jën di ko lekk ci benn jataay. Moom suñu sooy mooy wax yooyu ñetti lenn loo ci lekk bala ngaa lekkaat la ci des na nga nëg ba mu rees. Moom suñu sooy mooy wax ne ko nag bala ngaa lekk na nga nëg ba xiif. Moom suñu sooy mooy wax ba tey, nee na bala ngaa lekkaat dara na nga nëg ba xiif. Nit aussi du lekk ba suur jógee fa ñu indiwaat ko lekk ne ko barkeelul mu toppaat ca lekk. Biir bu suuree bàyyil, biir bu suuree bàyyil, suur nga suur nga suuroo lekkal. Kon moom mooy wax nee na heure booy lekk ba yëg ne suur nga bu lekkaat tànk la nga lekkan reesul. Mu ne nag te bala ngaa suur ba tey nee na boo demee te bay jëfandikuwaat suur, boo demee ba lekkaat bay yëg suur ko ci lekk googu, nee na ba tey continuer bàyyi gi rek. Waaw, nee na boo demee ba yëg ne tam yaa ngi suur rek, waaw, na nga moytundiku maanaam forcé bi. Waaw, di rokos, baatub olof mooy rokos. Waaw. Mu itam boo añee ba noppi, boo añee ba noppi donte fanweeri minute la na nga ko nelaw.
Dégg nga Babacar.
Waaw, si sooy mooy wax nee na nit ki bu añee ba noppi donte fanweeri minute la na nga ko tëdd dallu. Xool ma yooyu yëf nit, soo añee ba noppi na nga noppal sa xel mi, noppal sa yaram mi, donte fanweeri minute la, bu mënee ëppit baax na. Ne ko nag boo reeree ba noppi tam, mu ne boo reeree ba noppi, moom sëñ sooy mu nee na boo reeree ba noppi na nga doxantu donte 40 jéego la, bu fa mënee ëpp itam baax na, waaye bu fekkee ne fi nga nekk gan nga fa ba mënoo dox dox bu yaatu ngir ragal la ci aju, nee na na mat 40 jéego, mooy pas 1 2 ba 40 nga wëlbati ko toogaat fi nga toogoon. Nee na donte 40 jéego la, boo reeree ba suur na nga def noonu. Waaw. Ne ko nag booy nelaw ci ab reggaay, moom sëñ sooy mooy wax, nee na boo nelawee boo fekkee ne da ngaa reer ba suur te mënoo doxantu, lu gëmee daa jàpp nga bëgg tëdd noonu ci ab reggaay. Reggaay mooy nga tëdd ci ab suuraay te mënoo ñàkk tëdd, nga wóor na yow da ngaa gëmmentu te mënoo ñàkk nelaw ci reggaay bi.
Na nga tëddee sa wetuk càmmooñ. Wetuk càmmooñ mooy wetuk gauche. Boo xoolee côté gauche bi mooy gaaw a reesal ñam. Waaw, moo tax mu ne la jamono ji nga xam ne da ngaa lekk ba suur te mënoo doxantu, amoo fenn foo mën a dem te gëmmentu nga rikk, booy tëdd na nga tëddee keroog càmmooñ bi, côté gauche bi mooy tax ñam wi gaaw a rees. Nga xam ne kon guddi googu doo ci am ak loraange, ndax bariwaana bu biir feesee nga boole ko ki nelaw, mën naa la lu bari mën na laa daaneel ci guddi gi, te boobaa mën naa doon ayib joo xamante bi dina nekk mbetteel ci yow, lu xeeti asma ak la ci aju. Mu ne bu fekkee ne tam mënoo tëddee wetuk càmmooñ, nee na na nga jaaxaan ci nelaw yi. Jaaxaan defe naa ñu bari xam nañ ko. Su ko defee jaaxaan googu tam dina yombalal rees gi. Bu fekkee ne wóor na la da ngaa regg di nelaw, mënoo tëddee wetuk càmmooñ, nee na kon na nga jaaxaan di nelaw. Loolu dina tax nag ñam wa gaaw a rees. Moom suñu soxna mooy wax, nee nañ loola dina tax ñam wa gaaw a rees. Moom itam bala ngaa tëdd na nga gaarul sa bopp ca wanag wa ba xam gaarul, xam nga ko.
Xool ba xam yittewoo nga ko wala yittewoo.
Ok, waaw. Mooy bala ngaa tëdd na nga gaarul sa bopp ba xam bëgg ngaa dem ca wanag wa wala déet. Ne ko bala ngaa ne ko tam sëñ soo mi nee na boo duggee ci wanag itam bul yàggal sa bopp ci jataay, ci maanaam jataay wanag, bu ca yàggal sa bopp, maanaam bul dugg ci wanag wi, moo xam da ngay sangu, moo xam da ngay cabinet, loo cay def yitte ji na gaaw ba nga gaaw génnaat. Moom sëñ sooy mooy wax, nee na yàggal sab jataay ci wanag day sos jàngoro Kajoor. Nit koo xamante bi bari na koo xamante bi tey jii boo xëyee na ko demal dugg ci wanag wi gaaw ñu dem, dana fa def waxtu te xamul ne danger la ci moom. Am na ñu muy def, am na ñu koy def. Waaw, am na ñoo xamante bi 30 minute duñ ko def ci kii, maanaam da nga mujj sax di fëgg te duy teggin. Am na ñoo xam ne da ngay toog ba xaddi, mujj yow da ngay dem sëlmu, daal di mujj xëy bàyyi leen ci wanag wa ñu nekk ca rek, te du buñ génnee gën a ñaaw bukki. Kon yàggaayu wanag day sos jàngoroy Kajoor. Seex Soy bi moo ko wax. Moo tax boo demee ci ñenn ñi dañ lay wax ne la nit ki nga xamante ni dafa ëpp ay àndandoo, foo ko fekk day bëgg ndox. Boo demee ci yenn borom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki nga xamante bi jigéen, pour nga xam ne am na àndandoo, foo ko fekk bu duggee ci wanag balaa génn rek day yàgg. Ndax xeet ñi nga xam ne dañuy bëgg wéet ak bëgg duus, ñu ci bari dañ leen wax ne dañoo am ay dendandoo. Dendandoo mooy ay xeeti àndandoo ak ay rab ak la ci aju. Moo tax kon di invité di yàgg ci duus, ndax cangaay yaram moom lu mu yàgg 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 waroo koo mën a passé 15 minutes bu dee sangu rek la itteel. Kon nag nit bàyyil xel ne nekk yàgg ci duus am na danger bu muy def ci yaramu nit ki. Sëriñ Soy bu nag nee na lépp lu ñu ne bàyyi ko dana tax gudd fan, lépp lu ñu ne bàyyi ko dana tax gudd fan te bàyyi ga du biddaa, nee na na nga ko bàyyi. Moom sëriñ Soy mooy wax, nee na lépp loo xam ne bàyyi ga dana tax gudd fan te bàyyi ga du biddaa, te bàyyi ga du biddaa, na nga ko bàyyi. Moom sëriñ Soy mooy wax. Mu daal di ñëwee nag ba tey ci ndénkaanam, mu ne ku am biir buy daw.
Kon fi mu toll nii mi da nga andi ci ndénkaane yi. Ñu fàttali rek El Hadj Malick, tey li ngay waxtaane dafa am solo trop. Maanaam émission bi tey dañoo jël benn téere mag moo xam si Serigne Chouaïbou moo ko def, mu jëm ci wàllu faj, tudd Xuratul Ayni, moom la ñuy waxtaane. Moo tax sax ngeen gis ni émission bi amee solo tey, gën a amee solo sax la ñuy wax, ndax daana am solo, waaye tey El Hadj Malick dafa indi benn téere boo xam ne si benn mag ci lislaam moo ko bind, muy Serigne Chouaïbou. Gannaaw li mu fi wax yëpp te waxi nit la rek, ah tey moom yaakaar naa émission bi sax dafa gën a nekk, dafa alaa daw mi ah ci téere bi, ndax lépp li mu wax rek yëfu nit la, ah te nit ñi tamit yaakaar naa ñu ngi ciy bàyyi xel. El Hadj Malick, gannaaw loolu da ngay ñëw ci ndénkaane yi nga xam si tamit wax na ko, dénkaane na ko.
Waaw, léegi ñu ñëw ci tegtal yi nga xam ne moom lay jox nit ki bu amee jafe-jafe. Gis nga dafa wax ne ki nga xam ne dafa am biir buy daw, am na ñoo xam ne bu ñu amee biir buy daw Seen xel yépp mooy dem hôpital. Dëgg la, baax na, waaye am na pexe mu suñ soin bu joxe ci koo xam ne biiram day daw. Da wax ne na baxal ab nen ci bineegar, na jël am nen baxal ko ci bineegar. Tey ji boo doon baxal nen ci bineegar, soo amee lu toll ci 2 kaas mën nga ko cee baxal. Ndax li ñuy soxla ci ba maanaam lay baxal nen mooy na muur ndox mën a muur nen ba, lépp lu mën a muur nen ba rek mën na caa bax. Su ca ñoree nag nga bàyyi ba mu sedd nga toj ko. Suñu sooy mooy wax nee na boo baxalee nen bi ci bineegar ba mu ñor, nga génne nen bi teg ko ba mu sedd, nga daal di lekk pëndëx ba bàyyi lu weex la. Maanaam pëndëx ba mooy pëndëf ba mooy lu jaune la, bàyyi lu weex la. Nee na soo ko tegalee ñetti yoon ci bis bi, biir boobee dina arrêté. Xoolal ma loolu, bineegar ak nen.
Pas 500.
Waaw, nga xam ne tey jii 200 boo ko amoon, yaakaar naa ne loolu dina daal di mën a jàppandi. Sëñ sooy moo joxe tegtal bi. Mu ne bu dee biiru taññ nag.
Mais El Hadj Malick, biiru taññ mooy lan?
Waaw, xam nga biiru taññ mooy biir boo xam ne maanaam nit ki li muy génne day metti ba pare di génne lu mel lu weex, lu weex lay génne, ah, ba noppi boo xoolee itam da koy yebal lu baree baree bare bari. Loolu la ñuy woowee biiru taññ. Nga xam ne Ok, bokkut ak biir buy daw.
Bokkul ak biir buy daw.
Nga xam ne nit ki daf koy sonal daal, waaye buy dem cabinet day metti ba pare muy jaabante jaabante bu bari, te boo xoolee li muy génne lu tuuti lay doon, ba pare doo ko mën a tuddee ay cabinet. Kon loolu la suñu soñ bu wax biiru taññ. Moo tax mu ne mu wut meew nag, waaye da koy tàngal nag. Bu utee meew nag bi da koy tàngal ba mu tàng, mu ut kaasu verre sotti ko ci ba mu fees, mu daal koy naan. Bu ko naanee nag mu daal di sangu. Loolu tegtal boobu Seex Soin bu moo ko wax. Mu ñëw nag ne ku seere, seere moom olof yépp ko xam. Nee na ku seere na wut meewu xar. Jamono ji nag meewum xar xam naa du yomb.
Jafe na, xar ci boppam a gën a jafe.
Waaw, meewu xar def ca xorom tuuti, daal koy sooyal, mooy seeyal, mu daal koy naan. Sëñ Soin bi loolu la joxe, mu ne képp koo xamante bi da ngaa seere na wut meewu xar def ca xorom tuuti, yëngal ko daal koy naan, mu daal deñ. Nee na nag kuy buri, xam nga buri, bori mooy képp koo xamante ne bii bakkan yi day faral di génne deret ju bari, bari na ñu muy dal. Nee na bu fekkee ne Yàlla dafa atte am ku muy dal te dal ba la muy na mu koy dalee mu tegaloo, nee na na nga sotti ndox mu sedd fii ci doq gi, di ko sotti ndox mu sedd. Comme tey jii ndox moomee ñu la aaye woon ci booy jaxasoo sa soxna ci gannaaw jaxasoo ba nga di ko naan, kon fii la baax nga dëpp ñu sotti la ko ci, te boo paree nga jaaxaan. Ñu sotti la ko fii mooy doq, waaye soo paree tam da ngay jaaxaan. Soo ko defee bu yàggee dana daa deñ. Kuy bori. Nee na ku soj, soj te muy lu bari ci jamono jii, kooku foo fekk rek nit ñaa ngi tisseeli ñandu lu nekk. Sëñ soj mi ngi ci joxe solution. Mu ne kuy soj nay suuroo xolliitu laaj. Moom sëñ soj mooy wax, nee na ku soj na nga ut xolliitu laaj def ko ci ànd di ko suuroo. Booy suuru nga ubbi sa gémmiñ gi pour mën cee nga mën cee saraxndiku. Kon sëñ soj bu nee na képp koo xam ne soj na, na ngay suuroo xolliitu laaj. Sëñ soj bu nee na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe bëñ yuy metti te bëgg mu arrêté, nee na nga ut na ngay suuroo maanaam kooraay, te kooraay moom la ñuy wax doomi witeen. Doomu witeen mooy kooraay, doom yooyee. Nee na soo ko dee def ci ay xal di ko suuroo dana faj metti du bëñ. Wala bu fekkee ne amul loolu, na ut fuddën ak lem jaxase ko def ko ca bëñ ba. Fuddën ak lem bati ko jaxase ko def ko ca bëñ bay metti, bu dee bëñu dëgëj ba mu toqal ko ca. Nee na loolee dina ko faj, moom suñu sooy moo ko wax. Wala nga jël bineegar boole ko xorom Bineegar ak xorom, lu mel ni kaasu ataaya nga natt ko ci bineegar ba mu digg, nga jël nag ñaari donju xorom def ca, sooyal, di ko galaxndiku, téye ko lu yàgg, soo ko yàbbi suba, midi, ngoon. Soo ko dee def bëñ boobee dana la di arrêté. Moom suñu sooy mooy wax. Sëñ sooy bi nag ba tey mu ñëwaat ci aaya yi, mu ne buub guddi nit ku nekk war na koy moytandiku. Buub guddi suñ mbokk jigéen ñi dàq ñoo ko fi dàq. Ñoom jàpp na ne tilim baaxul ci kër, amul waxtu wu ñuy bale ak wu dul bale. Suñu soxna bi nag dafa wax ne buub guddi mooy bale guddi, surtout nga bale guddi ba pare feggal ko. Feggal mooy bàyyi ko fa mu fanaan bu bët set. Moom mi ngi koy aaye. Bàyyi mbuubit guddi ci sam néeg. Mooy sëñ soxna bi tam mi ngi wax ne nit warut di lekk ba noppi di raxasoo suuf. Xam naa loolu sax bareetut, waaye comme wax la rek nan leeral lépp.
Nit ñi daal xamee ko ni baaxul.
Nit ñi xamee ne baaxut, ndax am na lu muy indi ci doomu aadama bi. Lekk ba pare amoo raxasu, ngay raxasoo suuf. Ñun ñi ba nekkee ci daara ja daa leen ko def, waaye xamuñu woon ne baaxut. Man mii def naa ko, waaye suñu son bi dafa wax ne ëpp naa lekk ba noppi jàpp suuf di ko raxasoo, wala nga di ko fomp sa loxo ci ay miir ak ban ay garab ak yooyu.
Alaaj may am na tamit loo xam si dañ daan gis ni dañ ko daan tere, te mën naa wax ni léegi dafa bëri, muy ay génn timis. Dañ ko daan gis daal surtout ci xale yi naan bàyyil ba timis ki paase ak yooyu. Loolu tamit est-ce que nekkul ay gàllankoor?
Waaw, jërëjëf. Bu dee ci wàllu timis, buñ ci ñëwee, ku ñu wax imaam, maanaam imaam Arliyu rilwanullahi alayhi nee na jëleef na ci Ibnu Xatibata mu wax ne dafa amoon waaju bokk ci Banni Tamim. Banni Tamim lii maa ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Saadul Muslim bu sëñ Ahmadou Daam Touré, ci laa ko karafatee. Moom moo wax loolu, mu ne jëleef na ci Ibnu Xatibata mu wax ne dafa amoon waaju bokk ci Banni Tamim. Banni Tamim giir la, li ñuy wax giir mi ngi mel ne ñu naan la askanu lawbe, askanu nangam. Waaw, Banni Tamim. Am ca ku ca amoon doom ju góor ju toll ci waxambaane, waxambaane su ndaw. Am koo xam ne dafa amoon doom ju góor ju toll ci waxambaane su ndaw. Am bis muy fo ak i moroomam ci waxtu yu jant bi di toll ci sox, mooy diggante timis. Ne jenn jinne daal di koy sadd, mu daal di daanu. Baay ba ne ko hee, moom baay ba ne ko hee, loo joteeg sama doom ji ba def ko nii? Ne mu tontu ko ne ko ci làmmiñam wu set, moom jinne ja ne ko maa tey def ko nii, ndax waxtu wii lañuy julli te xayrul mursalina Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xifsu sibyaanakum inda xurubil samsi, moo di na ngeen di wattu seeni gone waxtu wi jant bi di so. Ne mu ne ko waaw, li nga wax dëgg la, waaye génneel ba set ci sama doom ci kàttanug laa xawla wala quwwata illa billahi. Nee mu daal di yuuxu te naan wooy lakk nga ma, wooy lakk nga ma. Fa sensé xale ba daal di ximmiliku ne fa jet taxaw mel ni dara mosu koo jot. Kon loolu xaddis la. Boo gisee ñu naan la moytu leen waxtu timis, jinne yi ñoom ñoo waxan lii kii, te dafa amoon doomam ju góor joo xamante maanaam ca waxtu woowee la ko saddan. Mu yëg loolu nag ñëw taxaw na ko loo yoteeg sama doom ji ba di ko sadd. Mu tont moom jinne ji tontu ko ne ko maa tey.
Jamono boobu waxtu wi mu xale ba génnoon moo baaxul.
Waaw, ok, moo tax boo déggee mag ñi di aaye timis, timis dafay bari jinne yu ciy génn. Waaye nag ndekkat jinne yi kon ñu ngi ragal laa xawla wala xuwata ilaa billaahi, ñoom da leen di lakk. Baat boobu kon boo ko dee répété Ñaare bu fekkee ne da nga am tooke ju sadd sa doom wala tooke ju la dugg, soo ko dee répété rek loolee da leen di lakk, caas la ak xal. Kon foofu ñi ngi jëlee loolu ci téere bu ñuy wax Saadul Muslim, Sëriñ Ahmadul Daam Touré moo ko bind.
Am na solo, Alaaji Malick. Xam naa nag téere Serigne Souhaïbou bi, liñ ci bëgg a indi yëpp yëpp.
Beneen bi ma ñu tëjee ko. Bari waa na jigéen joo xamante bi buy yëlëb lal, te boo demee ci téere Xurratul Ayni, Sëriñ Souhaïbou mi ngi ko ci aaye, buy yëlëb lal bi ngi tëdd, au lieu que mu yëlëb, maanaam na sempet drap bi yëlëb ko, da ngay gis mu jël sërëm di ko faxasee. Sëriñ Souhaïbou mi ngi koy aaye. Te loolu jàng naa ci benn borom xam-xam ne jigéen, bépp jigéen bu koy def, ne moo ko wax, nee na jëpp bépp jigéen boo xam ne yaa ngi koy def, day oyofal sa sër. Oyofal sër nag mooy ku la soxla rek ànd ak yow. Kon nani moytu jigéen ñi, nani moytu nuku sër di ko yëlëbee lal. Boo demee ci Xurratul Ayni ba tey dañ caa àggut, ndax téere bi dafa yaatu te fas neen ko topp ba mu jeex, ndax léppi tegtal ak léppi njariñ ñun suñu njariñ la, waaye njariñu askan wi la. Kon nani moytu ko di faxasee sër ci lal ba ngay fanaan, ndax day oyofal sërub jigéen. Kon daal defe naa ne li nga bëgg a wax, bisimilah.
Am na solo, Alaaji Malick. Xam naa damay ñëwaat ci téere bi. Tey dañ gis ñu bëree bëri ñoo xam ne si ñi ngi faj, mais mag mu mel nii bind lu mel nii ci wàllu faj. Tey lan moo waral Alaaji Malick indi téere bi ci li nga xam si moom moo di nit ku nite? Ndax bari na ñoo xam si xëy na mën nañ gis xam-xam, surtout xam ni am na njariñ, mais pour ñu laayante ko biir wala wax ko nit ñi day xaw a jafe. Lan moo waral El Hadj Malick tey jël téere bi spécial ñu def ci émission? Te wax nga ko, di nga indiwaat yeneen loo xam si ay tegtal la, waaye lu baax la loo xam si Serigne Souhaïbou dugal na ko. Lan moo waral nga andi ko ci émission nit ku nite?
Jërëjëf Alioune. Xam nga ñun dañoo bokk ci kër Sëñ Souhaïbou. Man su ma waxtaanee wut Sëñ Souhaïbou defuma la war, ndax samay nijaay dañoo sën ci Sëñ Souhaïbou rikk, ñu koy wax Moudou Awa Balla Seck ak Thierno Seck. Sëñ Souhaïbou bëgg leen boppam lool, nga xam ne dañoo bokkoon ci kër ga. Ñun ñii di taalibe Sëñ Souhaïbou, waaye di taalibe si Ahmadou Mbacké di xalifaam. Lii ñuy yëngu, Yàlla atte na ñu man ko. Kon mënuñoo jëggaani beneen téere bu dut bosom, te li mu wax amul kenn ku ko mas a wax ci lu leeree nii. Boo demee ci docteur yi sax, d'accord nañ na ci lekk ba suur baaxu ci biir. Sëñ Souhaïbou bi nag, ba mu ko waxee léegi kenn xamul ñaata at la. Xoolal Sëñ Souhaïbou bu taxaw di naan. Am na benn docteur bu nekk Amérique da wax ne nit ki nga xam ne dafay taxaw di naan, saa bu paree ci naan ba rek, bu toogee 5 minutes day taxaw, day yàkkamtee sawi. Pourquoi loolu? Nee na raccord bi nga xamante bi bu taxawee, raccord bi direct lay doon, parce que boo xoolee butitu doomu aadama bu toogee, bu ndox mi to bu tey boo toogee di naan, booy naan, mais bu fekkee da ngaa taxaw di naan, benn raccord ngay am te dafay def direct, nga xam ne booy pare ci naan ba rek 5 minutes ngay am dem sawi. Suñu soñ bu mu ko ayeg léegi kenn xamul ñaata at la.
Ci téere bi.
Waaw, mu ne boo demee bay naan na nga jekki jekki, mooy toog nga naan ba pare jóg, te loolu kat day guddal fan. Kon docteur yi, xoolal bi ñu ko commencé dugal taxaw di naan. Am na benn docteur boo xam ne américain la, du ñàkk benn bés dinaa andi tur wi, ndax maa ngi gëstu ci yu mel noonu. Waaye ñun li waral ñuy topp téereem bii, Sëriñ Souhaïbou doomu Sëriñ Tuubaa la, di nit ku nitu sariya, di nit ku set, waaye di nit ku bëgg ku wér, ndax nit mënta jaamu Yàlla te wérut. Doomu aadama bu mu mën doon, pour nga jaamu Yàlla faaw nga wér. Moo tax nag mu sonn ci nu nit di wéree. Moo tax gis nga ko fa mu tàmbalee waxtaan wi, bokkute ne liy sabab gudd fan ak wér-gu-yaram, noonu la tàmbalee waxtaan wi. Kon téere bi nag ab door la, xañ na dinañ ko àggale, waaye daal ñu fas yéene ko àggale, toppaat yeneen téere yi mag yu nu xam yu wax ci lu mel nii, ñu topp ko ngir lan? Leeral askan wi rek, ndax ñoom bëgguñu askan wi leen réer, ndax ki def yitte jii, kon ñun lan la war a def? Ñoom ñu jël seen dund gépp, jël seen xalima, topp ko baat par baat, luy jariñ nit, ñu toog ak nit ñu ñàkkee jot ak seenu jaamu Yàlla ba bind téere bi toll nii nga xamante bi lii maa ko copier ci téere ba nga xam ne ëpp na lii. Kon ñooñee bu ñu defee di ñun lan la war a def? Kon daal lii bokk na ci li tax tey ñu indi Xuratul Ayni, waxtaane askan wi pour nit ñi dégg Xuratul Ayni, xam Sëñ Souhaïbou lan la def ci Xuratul Ayni ak lan la ci wax.
Teewul tamit dinañ ñëwaat ci àll ba ak nañ ko daan defee.
Macha Allah, teew dinañ ñëwaat ci yooyu yëpp, macha Allah.